Mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue ci seen beneen numéro bu Miroir du Sénégal fii ci biir télévision Futurs Médias. Di leen dalal ak jàmm comme ni ñu koy defee saa su nekk. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen thème. Démb Bijou Ndiaye ñëwoon na ak yéen ci li nga xam ne moom mooy la santé mentale. Tey nag man ma ñëw ak yéen ci li nga xam te ne mooy l'impact de la digitalisation du commerce. Maanaam dem nañ ba gis ne commerce Sénégal léegi lépp c'est en ligne. Donc vente en ligne bi, am na ñoo xam ne nag arrangé na leen, mais am na ñoo xamante tamit arrangé wu leen, muy ñi nga xam ne dañoo am ay boutique physique comme on dit wala ay place, seen jaay doxatul ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci mbirum vente en ligne bi, kenn xàmmeetul kan mooy commerçant bi en réel, wala finalement tout le monde est devenu commerçant dans ce pays, muy man muy keneen, ndax li nga xam ne moom mooy fi nga xam ne moom mooy informatique wala fi nga xamante ni moom mooy digitalisation bi fu mu toll actuellement ci àdduna tax na ñëpp di jaay, jaay mi gën a yomb. Alors si noonu laa amee sama ay invité. Alors dama indil leen koo xamante ne moom c'est un économiste, il s'appelle docteur Mamadou Diouf. Moom maître de conférence la associé, nekk enseignant chercheur fële ci université Cheikh Anta Diop, mais tamit fee ca FASEG, di faculté des sciences économiques et de gestion fële na la ci université Cheikh Anta Diop ba tey. Alors ma dalal ko. Bonjour docteur, nuyu naa la.
Bonjour Maam Kumba, maa ngi lay nuyu, di nuyu kilifa kër gi, di nuyu téléspectateurs yi. Di nuyu aussi sama naataangoo yi ma bokkal plateau bi, di ñaan Yàlla aussi waxtaan bi ñu fiy def tey ñu jëlee ci njëriñ, ñun acteurs yi, téléspectateurs yi ñuy seetaan aussi jëlee ci njëriñ.
Très bien, merci beaucoup docteur Mamadou Diouf. Moom nag bon mooy suñu économiste attitré. Man moom saa yu ma kiiwee rek moom laay woo mu ñëw tojal ñu mbirum économie. Alors ma am également ki nga xamante ne moom mu ngi tudd Mame Thierno Diop. Mame Thierno Diop nag moom boutique la yor, boutique am day jaay, ah nekkul ci internet bi di jaay. Donc moom ci ñi nga xamante ne internet bi wala li nga xam ne moom mooy vente en ligne bi bokk na ci ñi nga xamante ne am na impact. Mais impact bi lan la, ci kanam dinañu ko wax. Mame Thierno Diop, mu nuyu la, dalal la.
Waaw Mame Coumba, maa ngi lay fay.
Borom Daaru Salaam Shop.
Waaw, borom Daaru Salaam, waaw, merci. Maa ngi lay fay, nuyu bu baax, di nuyu suñu docteur bi nga xamante ni moom moo fi teew, di nuyu sama naataango bi nga xamante ne aussi moom lañ bokkal plateau bi. Di nuyu aussi ñëpp ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan instant bii nii.
Merci beaucoup Mame Thierno. Ma am tamit Mamour Ndiaye. Mamour Ndiaye tamit moom dafa am boutique di jaay, waaye nag bi mu xamee ne évolution àdduna wala àdduna dafay dox, moom dafay mujjee bàyyi ci boutique am bi tamit nekk ci li nga xam ne moom mooy wàllum vente en ligne bi. Alors Mamour, ma nuyu la, dalal la bu baax.
Di nuyu sama naataango yi nekk ci plateau bi yëpp, di nuyu kilifa kër gi, di nuyu en même temps téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ci télé bi, télévision Futurs Médias.
Merci beaucoup Mamour. Dina am Khady Thiam, elle nous rejoint tout à l'heure ci li nga xamante ne moom mooy plateau bi. Moom tamit elle est dans le commerce depuis un très très bon moment. Donc alors comme ni ma leen ko waxee, tey dañuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy digitalisation du commerce au Sénégal. Alors docteur, ci yow lay commencer, ah nga wax ma un peu nan la ñuy war a mën a déggee lan mooy digitalisation bi.
Effectivement, donc merci beaucoup Maam Koumba. Thème bi am na solo, am na solo trop, parce que day tax ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci njaay ak jënd ñu bari mën na xam fu ñuy teg seen tànk pour seen koom-koom gën a dox. Alors digitalisation du commerce, bu ñu ko déggee dañuy commencer ci commerce d'abord. Commerce moom foo ko déggee rek mooy jënd ak jaay. Waaw, am na ñuy jënd, am na ñuy dem jaay. Kon ci acteurs yi nekk ci biir commerce, am na ñoo xam ne dañ leen di woowee jaaykat yi, mooy comme sama naataango yi nekk fii, Maam Thierno ak Mamour. Waaw, ñoom ñooy les vendeurs. Am na aussi les clients, les acheteurs. Mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dem di jënd. Kon ñun ñooñu ñoo bokk branche boobu noonu, jëndkat yi ak jaay. Léegi digitalisation nag mbir mu bees la boo xam ne dafa gën a si àdduna, nga xam ne nag ci boo jëlee sax écosystème mu dëkk bi yëpp ñu ngi tendre di dem ci loolu. Waxatuma la nag léegi nag commerce. Boo gisee digitalisation, maanaam benn procédé la boo xam ne rek dañuy transformer, dañuy dem ci maanaam wàllum informatique.
Waaw, dañuy jógee ci loo xam ne moom lañ fi daan def ay temps. Man mi nga xam ne damaa bëgg jënd benn produit, ma dem ci bitiku Maam Thierno wala ma dem ci bitiku Mamour, déplacé wu, amaana ma dox wala ma jël oto wala ma jël avion dem jëndi, fayaat, ñibbisi. Boo gisee nag digitalisation nag, dootuma def loolu.
Damay dalay wàññil coono.
Voilà, damay toog sama biir kër, toog sama biir saal, jël sama benn jumtukaay, mën na nekk téléphone, mën na nekk sama ordinateur, ma dugg ci biir, jënd li may jënd, commandé li may commandé, fay li may fay, ñu yónnee ma ko, mu fekk si waat ma ba sama biir kër, ba sama biir saal fi ma toll. Bu ñuy tënk rek, bu ñu naan digitalisation du commerce, maanaam dañuy jël léegi commerce bi tendre ko ci côté informatique. Loolu mooy digitalisation du commerce.
Très bien, donc explication bi leer na. Ndax Maam Thierno, comprendre nga ko woon noonu?
Si, comprendre naa ko noonu. C'est parce que yaakaar naa képp koo xamante ne instant bi yaa ngi def commerce, yaa ngi defaare li nga xamante ne mooy vente en ligne. Mais vente en ligne dafa bari ay façon, parce que boo xool ñun ñi nga xamante ne dañu yor ay boutique sax di jaay, dañuy def vente en ligne. Mais dafa am aussi ñoo xamante ne dañuy def vente en ligne fekk yoruñu boutique. Ñenn ñi ngi toog seen kër di def vente en ligne, ñenn ñi toog seen bureau di def vente en ligne. Vente en ligne nag.
Finalement, tout le monde est devenu commerçant.
Voilà, tout le monde est devenu commerçant, voilà, noonu la demee. Léegi nag loolu impact bi nga xamante ne moom la indi ci commerce bi dafa bari trop. Bu fekkoonte ne xëj na teg nañ ko ci yoon, réglementé ko ba kenn ku nekk xam li nga xamante ne moo la ci war nga def ko, yaakaar naa kenn ku nekk dina ci mën a gis sa bopp te doo ci gaañ kenn. Mais le problème mooy mi ngi man problème bi fi ma koy commencé mooy ci grossiste yi quoi.
Oui, mais balaa ñuy dugg foofu noonu, loolu ci détail yi la, parce que après loolu ay problème la leen jural yéen ñi nga xam ne yi ngeen yor seeni ay boutique. Ah, finalement grossiste yi la gars yi di dem, ñu jox leen benn article rek ñu posté ko. Yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ne yi ngeen koy dund ci biir, mais loolu dinañ ci gën a xuus ci kanam. Alors Mamour, nan nga déggee li nga xam ne moom mooy digitalisation du commerce?
Waaw, comme ni ko Maam Thierno kii Maam Thierno waxee rek. Wàllum commerce moom, wax dëgg Yàlla, léegi dafa wër àdduna, léegi ñëppay jaay. Boo gisee sax en général léegi koo jaay da ngay toog ak benn instant gis ko moom mu commencé di jaay, wala sax nga jaay nit ki livré ko, mu jékki-jékki ne la léegi est-ce que doo ma envoyé photo yi may statut et tout. Xam nga commerce moom daanaka léegi ñëpp si jël seen wàll. Ku ci day boole seen métier ak commerce en même temps. Waaw, bu dee ñun nag zone genre moom dafa yor magasin di jaay, mais en même temps tamit man vente en ligne si laa gën a concentré quoi, parce que boo doo xool clients yu bëree bëri bëri, yenn clients yu bëri si vente en ligne nga leen mën a amee daal. Waaw, nekkul ne tax léegi kenn génnatul, parce que ñu bëri bu ñu xëyee dem seen bureau, bu ñu ñibbee tëdd nañ wala ñu dem dallu ji récupérer ji, nekkutul di def tour si dëkk bi yenn kii. En général si vente en ligne rek nga leen mën a kii pour am yenn clients yi nga xam ne clients yu baax leen pour di fay. Voilà. Daal laa gisee fi vente en ligne.
Alors merci beaucoup. Alors sama quatrième invité ñëw na, moom nag mu ngi tudd Khady Thiam. Donc dañ koy dalal, bàyyi ko mu installé wu. Khady, mun nga ñëw installé wu. Elle est toute mignonne, sama invité bi, macha Allah, bien habillée. Bonjour. Merci beaucoup Khady d'avoir répondu ci li nga xam ne moom mooy suñu invitation tey. Alors on vient juste de démarrer li nga xam ne moom mooy télé Miroir du Sénégal. Pour rappel, thème bi ñu ngi waxtaanee li nga xam ne moom mooy wàllum digitalisation du commerce, ban impact lay am non seulement ci économie dëkk, waaye tamit gàllankoor yi nga xam ne mën na ko indi tamit ci dëkk bi wala ci ñi nga xam ne ñoom dañoo yor seeni ay place. Alors Khady, ñu doon waxtaanee, gannaaw bu ma la nuyoo, dalal la.
Maa ngi nuyu ñi ma fekk ci plateau bi, di remercier ci invitation bi, di nuyu aussi téléspectateurs yi.
Merci beaucoup ci ni nga répondre suñu invitation. Alors ñuy waxtaanee li nga xam ne moom mooy commerce digital. Digitalisation nag, suñ ko déggee, moom mooy vente en ligne bi. Yow xamee nañ la ne da nga yor sa boutique, mais également yaa ngi dem nga recourir à li nga xam ne moom mooy vente en ligne. Nan nga déggee wàllum digitalisation?
Bon, ñun bi ñu commencé vente en ligne yàgg na, depuis 2013 ñu ngi ci vente en ligne bi.
Est-ce que maa ngi lay dégg? Man dafa mel ni dégguma Khady de.
Ma ne bi ñu commencé vente en ligne. Ça fait longtemps, depuis 2013 ñu ngi ci vente en ligne bi. Gis nañ que ni vente en ligne bi léegi moo gën a dox boutique yi, malgré que am nañ ay boutique, mais vente bi yëpp pratiquement ci ligne bi la.
Ci ligne bi ngeen di gën a jaayee.
Waa si, mën nga toog sa boutique sax pratiquement matin au soir doo gis kenn ku dugg ci boutique.
Mais yaa ngi
Alors que yaa ngi jaay ci en ligne.
D'accord, alors d'où l'importance ci li ñu doon wax léegi muy digitalisation du commerce. Alors docteur, quelle est l'importance bi nga xam ne digitalisation du commerce dina ko am ci économie dëkk?
Effectivement, merci beaucoup ah maam encore par rapport à la question. Donc mooy li may wax rek, dañ naan àdduna buy dox, ñi nga xam ne ñoo ko séq dañ war a ànd ak moom ñu dox. Peut-être pour répondre à ta question, boo ma mënee may ma def benn tuuti historique rek avant ñuy ñëw.
Man moo tax ma indi la man.
Voilà, avant ñuy ñëw ci digitalisation du commerce. Maanaam xam nañ ne les sociétés traditionnelles, anciennes sociétés yi, li leen doon gën a doxloo mooy jënd ak njaay. Te jamono jooju noonu bi ñu daan jënd ak njaay, oto amul woon, bateau amul woon, avion amul woon. Dañ daan dox, amaana sax takk seeni gëléem, takk seeni fas, di doxee dëkk ba dëkk, di def ay weer di dem jaay. Te jamono jooju itam nañu fàttaliku ne xaalis amul woon.
Absolument.
Li ñu doon waxee, voilà, échange avec le système de troc. Maanaam damay yor dugub bëgg a gerte, foog ma dox ba ca marché ba, comme maa ngi sama dugub di wër ku am gerte, mais kooku am gerte dafa war a aussi bëgg sama dugub.
Sa dugub, effectivement.
Loolu dafa metti woon lool. Ci la économiste yi di xalaat ba ne dañuy jéem a indi benn mbir moo xam ne dina yombal njaay meex jënd mi. Mu ne foofu la juddoo xaalis bi ñuy utiliser tey, foofu la juddoo. Xaalis bi muy njëkk a ñëw, c'était juste pour faciliter, yombal jënd ak njaay. Après nag la ñuy dem di dem ba gis nag yeneen yoo xam ne xaalis mën na ko indi ci àdduna, mais xaalis bi muy njëkk a am pour faciliter le commerce la woon. Ñuy dem di dem di dem di dem ba yegg si fi jamono ji. Jamono ji nag tollu na léegi foo xam ne gars yi dañ ne gis nañ li nga xam ne moo gën a yombal jënd ak jaay mi. Wax naa ko léegi ci bi may joxe définition digitalisation. Tey lépp loo xam ne day wàññil nit coono rek dafay bokk ci loo xam ne day doxal koom-koomu réew. Lépp loo xam ne day wàññil nit coono day bokk luy doxal ci koom-koomu réew. Tey ma ne man léegi su ma daan toog ne damay dem Dakar, tey xaw nañ tey le matin embouteillage bi am. Ñiy liggéey tey di dem Dakar gis nañ corniche bi nu mu xatee. Tey ma xëy ma ne damay dem Dakar dem jënd ji benn marchandise. Ma war a def rek 2 heures de temps dem ba foofu. Su ma demee ba foofu nar a ñibbisiwaat defaat une heure de temps, muy 3 heures de temps. Mais bu fekkee am na loo xam ne permettre na ma ma toog sama bureau wala ma toog sama biir kër, commandé, fay, ñu jëlal ma ko, indil ma ko. Mais kon loolu njëriñ la ci réew. Amaana sax su ma doon jël sama oto di ko taal di dem di ñëwaat, dina wàññi embouteillage bi, sama oto du déplacé wu. Te xala ko wàññi embouteillage rek li muy indi ci koom-koomu réew. Kon lépp loo xam ne dañ naan coût de transaction la, maanaam ay coût la yoo xam ne da nga koy subir pour doxal benn mbir, coût yooyu bu ñu ko dindee rek dafay neexal mbir mi. Donc dëkk yi fu mu toll léegi, àdduna fi mu toll léegi, digitalisation commerce, maanaam e-commerce boobu noonu dafa am ay aspect bénéfique ci koom-koomu réew, ci tous les plans. Comme li ma wax léegi, dina wàññi coono.
Dina wàññi coono.
Dina wàññi dem ak dikk. Dina wàññi lu bëree bëri de transaction.
Donc dina wàññi coono dem ak dikk. Alors Khady, dégg nga bu baax li docteur wax léegi, ndax yow noonu nga ko jàppee?
Waa si, parce que li mu gën a yokk sax, xam nga mooy lan? Li may appuyer wu ci li mu wax. Mooy tey ñi ci daan ñëw di jënd ci boutique yi, par exemple autant boo daan jaay sa place, mën nga xëy jaay benn petit montant. Alors que vente en ligne.
Seydina Mamadu Rasulullah. Fa Njaga Yaaram ndimbal ak yërmande sayira baatin nangu ila yawmi dini. Fa Njaga Yaaram ndimbal ak yërmande sayira baatin du nangu ila yawmi dini. Fa Njaga Yaaram. Su ma naan jërëjëfati ba ma naan jarama, xam nga ne moo ko yelloo. Fa Njaga Yaaram su ma naan jërëjëfati jarama, xam nga ne moo ko yelloo. La ilaha illallah Seydina Mamadu wo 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 fa Njaga Yaaram. May sa bige Kumba Faalo yi, may sa bige Kumba Faal Njaga, may sa bige Kumba Faalo yi, may sa bige Kumba Faal Njaga. La ilaha illallah may sa bige Kumba Faal alal lewul ñaro Masamba Njaay njare te dëkk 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 yaay borom bi gën njaay njare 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 njare.
Bravo, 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 bravo.
Merci.
Mais Cheikh, ñu demaat tuuti impro.
Waaw.
Ah.
Ah.
Xam naa doxandéem dina ñëw ci kanam.
Donc moom la ñuy tëjee.
Moom la ñuy tëjee ah. Mais lu ñu impro sànq ne la cas.
Waaw.
Dañu impro.
Gis-gis.
Gis-gis. Waaw.
Gis-gis. Gis-gis. Te dem jëm.
Maam Massamba, waaw. Impro ñu gis-gis, loolu mënul ñàkk tey ci guddi gi. Voilà, soirée spéciale Cheikh Lo, gis-gis.
Masamba, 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 Masamba. Yaa ngi ñuy dimbale fii ba fa ñuy jëm digal. Xam-xamu àdduna moo di ngay xam sa borom njëkk soo ko xam leneen, waaw waaw. Nit yami àdduna moo di am wérgu yaram soogo dala duna bo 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 bo. Mama Samba, Masamba, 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 wo, Masamba, wo, Masamba, Masamba, wo, Masamba, wo, Masamba, wo, Masamba, wo, Masamba, Masamba, wo, Masamba, wo, Masamba, wo, Masamba, wo, Masamba, wo. Yaay ki ñuy dimbale fii ba fa ñuy jëm digal yow mi ci sa xam-xam àdduna ngay jàngale dunia. Mama Samba, oh, Masamba, oh, Masamba, oh. Masamba, oh, Masamba, oh. Masamba, oh.
Bravo.
Merci.
Mais Cheikh, ñu demaat tuuti impro.
Waaw.
Ah.
Ah.
Xam naa doxandéem dina ñëw ci kanam.
Donc moom la ñuy tëjee.
Moom la ñuy tëjee ah.
Waaw.
Mais lu ñu impro sànq ne la cas.
Waaw.
Dañu impro.
Gis-gis.
Gis-gis. Waaw.
Jéem gis-gis. Dem jëm.
Maam Massamba, waaw. Impro ñu gis-gis, loolu mënul ñàkk tey ci guddi gi. Voilà, soirée spéciale Cheikh Lo, gis-gis.
Masamba, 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 Masamba. Yaa ngi ñuy dimbale fii ba fa ñuy jëm digal. Xam-xamu àdduna moo di ngay xam sa borom njëkk soo ko xam leneen, waaw waaw. Nit yaa mi àdduna moo di am wérgu yaram soogo dala duna bo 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 boy. Masamba, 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 wo, Masamba, wo, Masamba, Masamba, wo, Masamba, wo, Masamba, wo, Masamba, wo, Masamba, Masamba, wo, Masamba, wo, Masamba, wo, Masamba, wo, Masamba, wo. Yaay ki ñuy dimbale fii ba fa ñuy jëm digal yow mi ci sa xam-xam àdduna ngay jàngale yi dunia. Mama Samba, oh, Masamba, oh, Masamba, oh. Masamba, oh, Masamba, oh. Masamba, oh. Xale de màgg, bul door bu saaga xaleel moom de fàttali ko yaral sa doom, bañ ko bay ci sagom, jàngal ko àdduna mu xam ngir mu mën a xamee. Wey xale, oh wey xale.
Bul door bul saaga xaleel moom de fàttali koy yaral sa doom, bul ko bay ci sagoom, jàngal ko àdduna mu xam ngir mu mën a xamee. A xale de mag, ah xale de fe mag. Gis naa xale mag fii sonal baayam, loolu warul. Naa xale mag fii soyloo ndey jë, loolu warul. Yaral sa doom, bañ ko bay ci sagom. Yaral sa doom, bañ ko bay ci sagom. Yow yaral, yow yaral, yow yaral, yow yaral. Yow yaral, yow yaral, yow yaral, yow yaral. Rapape shishabadu. Rapape shishabadu. Yeah. Wo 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 halela. Yeah. Wo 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 halela. Yeah. Wo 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 La. Yeah, wo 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 xale la. Take me to Cuba, ahora sí, señor. Everybody the sicker. You sing me, man of my love. You sing me, man of my love. Man yaa ma neex, yaay suma xol. Aw yow sing me, man of my love. Man yaa ma neex, yaay suma xol. Yaa ma gënal xale yi, man saf nga ma. Man yaa ma neex, yaay suma xol. Suma tëddee guddi way, yow lay xalaat. Ah, yaay suma xol, bébé. Yow soo jooyee way, man suma yaram daw. Oh, yaay suma xol, bébé. Yow soo jooyee way, man suma yaram daw. Oh, yaay suma xol. Kay fol ma sama xol, kay fol ma sama xol, kay fol ma sama xol, kay fol ma sama xol. En Guantanamo la mano si.
Un arroyo, correr por una sabana. Me gusta ver una indiana en los brazos de un criollo. Quisiera tener apoyo en esta linda mujer, pero más me gusta ver que de mañana nació, a emisión fuera mío los ojos de esta mujer. El canto será mi muerte, tal de mi felicidad. Me gusta ver una indiana en los brazos de un criollo. Quisiera tener apoyo en esta linda mujer, pero más me gusta ver que de mañana nació, a inicio fuera mío los ojos de esta mujer. Tú verás, tú verás, y tú verás, tú verás, tú verás, tú verás, tú verás, tú verás, y tú verás, tú verás. Oh la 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 la, oh la la la, oh la la la, oh la la. Diggy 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 diggy.
Monsieur Bonheur neex a jubal, dafa jot nga ñëw ñu wax tey jàmm la yeewoo bee sagu bi doy na ma gis nañ ni neen ngi jàppatuli doo kenn ci ñi lu visé doo ko mooy rafet ngemb mëne bërees noonu laa lay namee te foo mere ma jaaxle bébé yow xool ma tey ree bébé ñu def jubóo de l'année bébé. Dama pare jubóog yow ba foofu ñuy woowee wuyaay xamante nañ lu am joo jël am foo ko fogewul su.
Suukar bi ci banaana bare nooy ni xaal, mant bi ne ci naana ak yeneen yi lay xaar. Mer bi doy na. Noonu laa lay nammee. Te boo meree ma jaaxle, bébé. Yow xool ma tey ree, bébé. Ñu def jubóo de l'année, bébé. Mënoo dem kay ndax yaay sama poumon gauche.
Waaw waaw yow la, waaw waaw yow la.
Mën naa fi dee ci une minute de pause.
Wala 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 wala.
Am nga ca sistile nga maa ko let kay firigo jeexagul doyalu ma jant soo kay dolli ma. Avi lañ signé. Noonu laa lay nammee. Te boo meree ma jaaxle, bébé. Yow xool ma tey ree, bébé. Ñu def jubóo de l'année, bébé. Muy mbëggeel, man ak mbëggeel. Sama chéri, sama koko, sama choco, duma la may dara. Raana du la maye. Sama chéri, sama choco, sama koko, duma la may dara.
Laajal mon cœur kuy madame Bonheur.
Peese sama bopp xam ne waruma ragal wujje.
Laajal mon cœur kuy madame Bonheur.
Yaa may confiné lépp di jub ñaaraw police.
Laajal mon cœur kuy madame Bonheur.
Xooluma keneen, fees naa sama seetu. Jigéen ji waxee jëf du am jotu tontu. Doon awo di buuru kër gi du way fontu. Te sax fu ma moome zéro laa koy wàcce. Lu des mën a daaw bi ngi ci gaaw. Ñaari fan ñu nekk ko fëgg aljana taxaw. Fi wax amul turaay beril. Lu tax muy sedd te may jéggi. Peese sama bopp xam ne waruma ragal wujje. Yaa may ko fi ne lépp di jub yaraw police.
Mooy madame